Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa kulli man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent bi salaatu wasalaam, ñoo ngi leen di nuyu, nuyoo ba gën a sell, nuyoo ba gën a barkeel. Ñoo ngi leen di ndokkeel ci daje bi, di leen balu xaq. Bu xamee fa mu nekk, xam yoon wa, bu doxee te ak dina ca àgg. Dëkkit boo ca nekkee, njëriñ nekk fa nga bëgg a jëriñu, da ngay jéem a xam nañu ca jëriñoo. Ñu jëriñoo moo di wax dëgg guy jëriñ. Ak bu ñu fi nekkee di leen wax lu neex, ngeen di sorxole di bëgg ba jóge fii, du ngeen fi jëlee dara, man tam du ma fi jëlee dara, du nekk lu woom. Bu nu jaaree ci biir lislaam, li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëral, li Sëñ Tuubaa bind ak li mu wax ak li mu doon jëfe ak la mu digle ak ñi mu yar fam leen jaarale, bu ñu ko déggee te fas ko fas yéene jëriñu, daanu jëriñu. Lépp nag ci biir cadre lislaam la nekk. Lislaam nag mu ngi tàmbalee ci wax pas-pas, wax joo xam ne dafa jóge ci pas-pas, cër jëfe ko. Ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah mooy baat bi dugal nit ci lislaam. Du fekk xol bi fas kàddu yooyu, xam maanaa mi, mu wax ko, jëfe ko, cër yi jëfe ko. Nga xam ne kon wax rek du doy, jëf kese ju ànd ak waxit du doy, wax ju ànd ak jëf te àndul ak yéene it du doy. Kon ñett ñooñu ñëpp ñooy ànd. Da ngay am pas-pas, li ngay wax di loo gëm, loo wóolu, nga leeral ko ci sa làmmiñ, jëfe ko. Bu ko defee njëriñ la mat. Bon nag bu nu tàmbalee ci li sala kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kenn ku nekk ci yéen sàmm nga boo xam ne ëllëg daañu la laaj li nga sàmmoon, na nga ko sàmmee, ndax jofal nga, ndax càmm gi mat na wala manqué na, ndax ruuruloo toolu jaambur wala ruur nga ko. Kon nit ku nekk mu ngi mel ne buur nga boo xam ne say dak, boo amul kenn ku topp ci sa gannaaw it, sa cër yi nga xam ne juróom-ñaari ndénkaan yi ñu la dénk te yomal xiyam ñu di la ko laaj, di ko seet, di ko niir, lépp loo jëf feeñ ca. Ndax suñu boroom tabaraka wa taala dafa façon woon wëllëre ak jaam ñi ba mu leen bindee, ba mu bindee ruu yi te bindagul jëmm yi, waxtaane nañ ko ay yoon. Jaam nag bu fekkente ne fasante na ak boroomam wëllëre te ëllëg lam fasante woon ñi di ko ko laaj, war na koo sàmm. Ndax suñu boroom ba mu ko waxee it, ndax duma seen boroom, ruu yépp a ne axakay, ruuxu jullit ak ruuxu yéefar. Ndax ruu ci boppam dafa am kàttan goo xam ne ak bind boo xam ne ak melo woo xam ne dafay xam boroomam rek faw, daf koy xam xamin wu nekk, te du am dara lu dox digganteem ak boroom lu koy yiir. Booba ruu àndagul ak yaram, bi mu àndee yaram nag ñëw ci àdduna la li xew xew. Wëllëre woowu ñu fase woon ci kanam suñu boroom, muy wëllëre wu mag woo xam ne ci lépp aju, mboolem luy suñu dund gannaaw la tàmbalee ci sukuraat ba keroog ñuy dugg suñu kër, Yàlla nay àjjana, li fi xew lépp daañu ko seet. Ñi nga xam ne fàtte nañ ca dara wala bàyyi nañ ca dara wala woyofal nañ ca dara, Ñoom la suñu borom tëkku: allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara allahu bihi an yusala. Wala réew yi, waxuma ñi nga yilif rek, waaye sa cër yi yépp daan waxtaane biir yaram ci boppam ak mbiri diine na muy demee. Gaa ñi nga xam ne dañoo fecci wala réew yi fasante woon ak suñu boroom tabaraka wa taala, gannaaw bañ ko dëgëralee ba mu dëgër ba kenn ku nekk war koo jàpp, ñuy dog li nga xam ne suñu borom dafa digle ne nañ ko jokkale. Suñu borom nag di seet jëmm yi nga xam ne bi ñuy wax bala kay ay suñu borom, ndax lu dëgëroon ci ñoom la, loo xam ne dara mënu koo dindi, wala lu dëgërul ci ñoom. Suñu borom nag indi leen àdduna, roo dugg ci yaram, mel ne ku ñu tëj kaso fa. Waxtaane nañ ko ba tàyyi. Bu ñëwee àdduna, am na ci ñoo xam ne àdduna fitnaal na leen, maanaam yóbbu na seen xel, yóbbu na seen xol ba ñu fàtte la ñu fasante woon. Am ci ñoo xam ne sax nañu ca loola, doxal ko ba jóge fi. Ñooñu ñoom it boroomi daraja yu wuute lañu, dañoo sutante. Ñi nga xam ne nag ñoo matalul woon wala ñu ne leen balee walakinakum fatantum anfusakum wa tarabastum wartabtum wa xarratkum lamaniyu xatta jaa amrullahi wa xarrakum billahi alxaruuru. Fitnaal ngeen seen bakkan ci bànneexi àdduna, ngeen topp di niig niigal jëfi topp ak jëf ji indi mbaax, ngeen sàkk leneen lu dox ci diggante bi lu leen gënal wala lu ngeen di def soog koo def, di mébét ci àdduna bis bu nekk, bu ma amee nangam danaa jéem a def nangam ndax ma am nangam. Mébét yooyu nga xam ne du jeex mukk, te dund moom di lu gàtt day jeex ba mbirum Yàlla dikk te mooy dee, seytaane war leen. Mu ne nag ñi fasante woon wëllëre nekkoon mel na ay picc yu naaw ñëw àdduna. Lan mooy àdduna? Àdduna medd la, peese nañ ko mbaggum yoo laafu yoo, laafu yoo gën koo diis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam niirale na ko gàtt bu dee ba nëb di mëdd, te gàtt ba na ko boroom bañe na mu ko mën a muñe léegi ni suñu boroom bañe àdduna moo ko raw. Àdduna nag ci ki nga xam ne nag moom àdduna rek la gis, xootul leneen, àdduna wurus la, àdduna jamaa la, noonu lay mel ci xelam. Te àdduna mu ngi mel ne xaalis bi nu yor, bala lay jëriñ rek génn sa loxo. Àdduna it da nga koy jaay jënd leneen mu soog lay jëriñ. Waaye boo fi toogee daan waxtaane mujj gi, mujjug àdduna. Som ñàkk faale gi mu ñàkk faale àdduna moo waral li ciy xew lépp di ci xew. Ndax sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom ba mu bindee àdduna ba tey mësu koo xool, mësu koo xool. Toog ci àdduna sa moroom wan ko bi nekk ci àdduna, ak mooy suñu borom bi nekk ci àdduna, reyante bi nekk ci àdduna, xottitente bi nekk ci àdduna, lekkante bi nekk ci àdduna, mbugalante gi nekk ci àdduna yépp, ñàkk fulaal ko ko suñu borom ñàkk fulaal moo ko waral. Fekkoon na suñu borom lu fonkoon àdduna la, kenn du tooñ sa morom, kenn du gaañ sa morom, kenn du lor sa morom, ñëpp dañuy jub àndandoo, kenn ku nekk yéene sa moroom la nga yéene sa bopp. Ajjana mi suñu borom fonk di ci yóbbu ay xaritam ëllëg, dara ci yooyu amu fa. Àdduna nag bu si gis lu la naqar wala lu la metti, wala nit ku baax koo xam ne xam na léppam jox Yàlla, tiis dal ko nga ne lii la ko lii dale, déedéet. Àdduna noonu suñu borom la, te kooku xaritu suñu borom la. Ñoom ñaar ñi ngi mel ne noonu ak xarit. Kon bari na bu nit ku baax wala nitu Yàlla amee ci àdduna lu ko soof, li ko waral du lenn lu dul rek ñàkk fulaal gi suñu borom ñàkk fulaal àdduna, seexlu gi mu ko seexlu ak bañ gi mu ko bañ, ba tax mu indi mboolem lu dig dëng, lu dig tooñ, sotti ko ci àdduna ji. Waaye nag ñii lor ci àdduna ak ñii lore ci àdduna, kenn ku ci nekk sa cër nga am boo xam ne moom nga jëfe, moom la daan ko waxtaane insha Allah.
Loolu nga xam ne mooy melow àdduna, melow woowu mu mën ko wan ko képp ku fi ñëw, ngay ku baax ngay ku bon, képp ku fi ñëw am na lu mu la dencal. Lim la dencal yi saa mu xaw a neex, waaye bu neexee it la cay tegu lu naqari lay doon. Bu dee jaam bi nga xam ne nag ku féeteeg Yàlla la, li ko suñu borom di nattu ci àdduna ñett yi rek la. Benn, ngir bëgg a màggal xéewalam ëllëg ak yoolam ci muñam. Ñaareel bi, ngir wan ko bonuk àdduna ba àdduna du ko nax. Ñetteel bi, ngërëm lu mu ko gërëm ndax lim ko teg mu muñ ko. Bis boobu nag nga xam ne mooy bisu pay, xam ne tey mooy bisu liggéey. Keroog suuf si nga xam ne moo nu yanu, ci la wërsëg bi nekk, ci la bànneex bi nekk, ci la jàmm ji nekk, ci la ay wi nekk, ci la ñàkk gi nekk, ci la tiis bi nekk. Suuf dana seede, waaye suuf bu seedee li muy seede ba noppi, ana fu muy ne? Suuf ci boppam bis bu déggee woote bi dana tiit ba fëggu yëlbu ba lu nekkoon ci biiram génn. Moom ci boppam dana lox lox boo xam ne pepp bu ci nekk ci suuf dana lox ngir tiit, ngir nekk gi mu nekk ci kanamu buur bi nga xam ne màggaayam ak sañ-sañam ak kàttanam mënees su ko xalaat. Waaw, ndax lépp lu suñu borom bind rek am na roo. Roo nag dafa am ñaari wet, wet gi féeteeg nun nga xam ne mooy ni ñu koy gisee di ko jëfandikoo, wala nu di ko wattandiku, wala nu bëgg ko di ko denc. Ruu ga ca des nag moo jàkkaarlu, mooy wetu baatin ga, moo nu féete geneen wet. Ruu googu mu am moo tax mu mën a seede ëllëg. Ruu googu nag mu am mooy ragal suñu boroom bay lox bu keroogee ci bis ba nga xamee ne taxaw nañ ci kanamu Yàlla. Ruu googu nga xam ne lépp lu Yàlla bind am na ko, moo waral ñu xaraamal yàq. Ndax loo yàq lu mu tuut tuut, bu doon pepp suuf it mënuloo koo remplacer, mënuloo koo fay. Ndax pepp suuf bi nga yàq am na ruu, te ruu gaa ngi doon sàbbaal boroomam, te dog nga sàbbaal gi mu doon sàbbaal boroomam. Yow mi ko yàq dog nga ko. Loolu moo tax yàq xaraam. Bu fekkente ne bis penc ba jaam ñi taxaw nañu, genn ruugum amoon mu di ko dundal, di ko yëgloo lu neex ak lu naqari ak lu metti, di ko bëggloo lu neex. Ruu googu day bëbb xàjjali ko ci mbooleem pepp yaramam wi, nga xam ne lenn lu ci nekk dana mën a seede, lenn lu ci nekk da nga am ci tiit ma nga xam ne moom la ñuy tiit bu keroogee. Moo tax bu keroogee ruu googu ñu am moo tax lépp lu mu doon rek da nga tiit, da nga ragal, da nga lox. Gis ngeen Alxuraan di wax: wa inna min al-hijaarati lama yatafajjaru minhu al-anhaar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yaxruju minhu al-maa'u wa inna minha lama yahbitu min xashyati llaahi. Doj yi sax dañuy laamaarlu ngir ragal seen boroom, ndax leneen lu ñu bind te du noyyi, du dund, ruu gi rek mooy amee kàttan gi, xamul bànneex, amul xel. Xel nag dafa dikk sàcc, bëgg ne doomu aadama: maay sa yilimaan, maa lay wan lu baax, maa lay xamal ne lii bon na, maa lay wax defal lii, maa lay wax bul def lii. Sàkk googu jaam am jeneen ilimaan ju dul Yàlla moo waral du dégg secret yi, te doj yi nga xam ne amuñu xel, amuñu geneen yilimaan gu dul Yàlla rek, ruu gi ñu am Yàlla rek lay sàbbaal, moo waral suñu borom di leen xamal secret yoo xam ne doomu aadama yi duñ ko xam. Ñu seet ne kon ne masuuliya bi, li ñuy wax responsabilité, diis na diis goo xam ne keroog la ko borom di yëg. Bu keroogee ba mu taxaw ca kanam Yàlla, li nëbb woon lépp feeñ, li lëndëmoon lépp leer, ba maanaay Alxuraan yi nga xam ne suñu borom nee na wa maa ya'lamu taawilahu illa Allahu, bu keroogee day leer naññ, jaam bi janloog fu mu weddee Alxuraan, fu mu moyee Alxuraan, fu mu sàgganee Alxuraan, fu mu ko ñàkk jëfe, fes fecc ci kanamam ba fees bëtam.
Juróomi béréb yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na keroog ku fa toll doo tal benn bindeef lu dul sa bopp. Bokk na ci bu ñu taxawee ci kanamu balance yi ñuy peser, misaan yi. Ñiy tiit ci kanamu balance yi, kii dafay tiit ngir moy yi mu moyoon, fàttaliku ko. Kii day tiit ngir sàggan gu mu sàgganoon ci jëf. Kii dafay tiit ngir xam gi mu xam Yàlla, ragal gi mu ko ragal, xam ne suñu Borom nëbb na ko lu ëpp li mu ko wan, te xamul fu mu jëm. Kéemaan yu nëbbu woon jaaxal ko fis fecc, mu tiit nag ngir xam kàttanu suñu Borom ak sañ-sañam ak mën-mënam. Ñett ñooñu ñëpp, kenn ku ci nekk da nga tiit te da nga lox. Alquran lu ñuy wax ay étape, maanaam ay maraaxil la. Bu Alquran di wax bis boo xam ne yawma yafirru almaru min axiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Loolu bu ñu commencé ëf bufte bu njëkk bi la, booba nit ñi deewaguñu. Bu ñu ko ëffee ba nga xam ne lépp lu doon dund tiit nga, ba njaaxal yi ci àll bi sax daw di làqu si ci nit ñi, géej yi di tàkk, asamaan si màbb daggatoo, biddew yi tasaaroo, jant bi fay, lëndëm gu tar. Bu keroogee ci tar-tar boobu la nit di seen ndeyam daw, seen baayam daw, seen borom këram daw, seen soxnaam daw, seen xaritam daw, seen doomam daw. Bu loolu wéyee ba nit ñi dee ba raaf ba sedd ba dara taxawatul, 40 at muy ngelaw, ñu soog a ëf ëfub ñaareel bi. Kon am na béréb yoo xam ne dara du tal dara, kenn du tal kenn. Ci wala woowu suñu Boroom fasante woon ak jaam ñi, te ñu war koo matal, te mu di leen ko laaj yowmal xiyaam, bokk na ci jaamu ko ak rafetal. Rafetal ci sa jëmm, rafetal sa digganteeg say mbokk ak ñi nga dëkkal ak ñi ngay dajeel fu mu mën a doon. Ngir dañoo dikk ngir fóot ba ruu tàbbee ci yaram la dugg ci lëndëm, fàtte lam xamoon lépp, yoonu dëng, yoonu jub réer ko, ba suñu Borom war a yónni ku koy xamal yoonu jub. Ki ñuy xamal yoonu jub bi nag, wan nu lépp lu baax, wan nu lépp lu bon ngir nu moy ko. Mu won ne nu ay mbokk lanu, mbokk gi nag am na lu ci war. Li sharia waral ci diggante mbokk, te mbokk bi mooy ki nga bokkal diine. Kon yooyu bokk na ci yi ñuy laaj ëllëg. Bokk na ci sasi jullit ñi, gannaaw bi nga xam ne li ñu ko digal lépp mi ngi def lépp lu mu ci mën, li ñu ko tere lépp mi ngi ci bàyyi lépp lu mu mën, di fàttaliku boroomam te du ko fàtte mukk, di fàttaliku dee xam ne du jaas mukk. Bokk na ci ñi mu dëkkal, ndax xàq yi wax nañ ko ba tàyyi, mooy naa jël nit bis penc ba, xàq yi mu diggaaleel jaam ñi, ndax suñu Borom kat li ko jaam bi mooy du ko wàññi dara, bu ko neexee mu baal ko lépp. Waaye sa moroomum jaam ñi, waxuma nga tooñ ko, waaye xàq ji ci boppam, man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa huwa ad'afu liimaani. Képp ci yéen jullit ñi koo xam ne gis na lu sharia bañ, bu ko mënee dal di dindi, na ko dindi, na taxaw dindi ko ci jëfam, ci ay loxoom. Loolu la ko sharia sant. Fekkee ne mënu ko nag, wax nan ba tàyyi ni diggante man ak ñàkk man, Yàlla àtte na ko. Bu la yoon santee lii nga tawat ne mënuma ko, bañ koo def. Waaye kat buñ la tegaloon fii léegi 500 000 francs nga def ko, booba mën nga ko. Lii bu ko def, mënuma ko bañ a def, Yàlla xam ne ndax mën nga ko wala mënuloo ko. Ndax bu fekkonte ne taal nañ fi taal buy tàkk, ne la boo ko deful dañ la ciy dugal, nga def ko, kon mën nga ko. Kon Yàlla xam na ko, yaay nax sa bopp naan mënuma, waaye boo seetee ca biir mën nga. Ndax lii nga xam ne 500 000 tax nga def ko, 500 000 àjjanaa ko gën, du moroomam. Lii nga xam ne taal bi safara wii tax nga def ko, safara àllaaxira ko gën a tiis, te da nga ne te woowa taxul nga ne mën naa ko, nga jéem ko man. Lii teew a tax nga mën ko. Fa in lam yastati fa bi lisaanihi, communauté jullit mooy communauté bi gën ci communauté yi. Jàmm ji day mat sëkk, ndax jël naa kenn du tooñ sa moroom, waaye ñëpp dañuy rafetal, ku nekk di fas yéenee jëriñ sa moroom. Fa in lam yastati fa bi lisaanihi, boo gisee loo xam ne du noonu, mënuloo doon jàmbur de, jullit du doon jàmbur ci ay jullit, mënuloo ko fanq, waaye mën ngaa wax ba mu dañ. Malaayka yaa ngi lay seede, waxuloo ba mu dañ, bu ëllëgee ñu laaj la ko. Fekkee ne ñaar yi yëpp mënuloo ci lenn te nga xam ne nag, waaye rek lislaam ji nga gëm, ni nga bëggee Yàlla, lii naqar na la, mënuloo ko faj waaye naqar na la. Ba tey bu fekkee loolu rek nga mën, doy na, waaye nag mooy daraja ji gën a suufee ci jëf. Mbokk ki nga xam ne moom la lislaam mbokkale jullit ñi dafa rëy ba àgg foo xam ne jullit ñi jëfewuñ ko, ndax ci sharia boo romboon xarum jaambur mu laxasu ci buum wala mu dugg ci foo xam ne daf koy rey, te bu deewee mëdd nga seetaan ba mu dee, sharia fayloo na la, ndax danga ko waroon a rendi. Bu boroom amatul xar muy dundit mu am yàpp. Léegi boo ko defee nit ñee ko mayeetul, ñu ne la lu tax nga rey sama xar, li nga wax du dëgg, dara jotu ko woon. Suñ boroom tabaraka wa taala sant nu ba tey ci biir mbokk googu nu war a mbokkoo. Sa mbokk bi nga def ko ni sa mbokk. Xadiisul qudsi suñ boroom wax ci ne yow day diw tawat naa te seet si na ma lay seet see. Mu ne ko diw sa mbokk mi tawat na te seeti woo ko, boo ko seetee woon fekk ma fa. Ba yépp jeex ci mel noonu yi nga xam ne yépp séq nga kook sa mbokkum jullit, nga xam ne kon soo ko seeti woon fekk ma fa, maanaam mu xóot mu lu woomane ci biir. Danañ di faral di wax ne nekk ci béréb, toog ci béréb boo xam ne malaayika wàcc na fa, malaayika yërmande rek, yoolam kenn xamul nu mu toll ak leer ga ci nekk ak yërmande Yàlla ja. Toog ci béréb boo xam ne wàllu yu teg na ca, toog na ca, wala waaye Yàlla nga dend ak moom rek, li ci nekk ci njëriñ kenn xamul nu mu toll. Rawatina nag fi suñu borom ne boo ko seet si woon fekk ma fa. Noonu na yomal xiyam lu rëy lañ la ca dencal. Adduna kon war mbindee fii ñu gëlëm, fàttali taxoon ñu indi leen fi, ba kenn ku nekk sa njariñ rek ngay seet, kenn seetatul lenn lu dul njariñ. Li ñuy wax intérêt nag, intérêt ak passion moo yàq adduna bi. Mujj jamono bu ñu ko dee wax, li ko yàq ñaar yooyu mooy li ci ëpp, li ci ëpp. Boo mënee rey sa moroom te kenn du ko gis, nga fab la mu am te kenn du ko xam, nga def ko, ragaluloo Yàlla. Boo ko mënul a rey waaye mën ngaa ëpp ko doole, nangu alalam, moo xam ci say xeeti pexe bala yow moom yey ko la, moo xam ci tiital ko la wala nu mu mën a doon, nga def ko mu jaral la ko. Mënuloo ko ñaar yëpp waaye mën nga koo nax, nga def ko. Buñ seetee ci marché yi ak ci boutique yi, nga gis nit koo xam ne dafa jënd dara, borom boutique bi delloo ko lu ëpp, moom ci boppam mu am ragal Yàlla, xam ne ëllëg dana ñëw, mu delloo ko, dikk nettali ko keneen, mu ne ko yaa ñàkk bopp, yaa ñàkk fayda, lu tax nga di ko delloo? Ñi nga xam ne ñoom toujours naxe lañu dëkkee. Oh, ñu xam ne kon maandu gi wàcc nañ ko fële, waaye fàtte nañ lu rëy, ndax loolu muy dërëm muy ñaari dërëm dana la sonal sonal goo xam ne ci bàmmeel da nga xam ne jaru ko woon. Gis ñiy jaay, yaa ngi jaay soow yokk ci ndox, Ngi jaay meew def ci ndox. Jaay yi ci gën a bon riche mooy njar, yokk ci lu ci bokkul. Ak xilaaba ak xadia. Xilaaba mooy nga tagg li ngay jaay ba kooku gëm ko jënd ko. Xilaaba xadia mooy nga won ko ne ko dama koy jënde nangam, kon nangam laa ko mën a jaaye, te wóor la ne jënduloo ko loola, mu gëm ne lii nga ko jënde kon lii la war a mën a jar ba jënd ko ci yow ci loolu. Wala lu mel ne publicité, yooyu yëpp lépp loo xam ne bokk na ci aklu amwaali naas bi xayri tiibi nafsin, lekk alal nit ci lu dul tey bakkanam, mooy ki nga nax, ki nga ëpp doole, ki nga sàcc, yëpp ñoo yem. Lu ci nekk da nga ko delloo borom. Bu fekkente ne nag yéefar la wala ku jubadi la, mu nekk ca safara, da nga xuus ba fekk ko fa mu nekk nga jox ko ko. Li ci gën a bon nag mooy giñ. Giñ ci marchandise mi, benn nga giñ ne lii laa ko jënde, wala nga giñ ne baax na, wala aj keneen ñëw waxaale fay prix bu mag ngir kii, fekk yéen a déggoo, kii fay prix bu ko ëpp ngir nga jaay ko ci loolu. Wala nga dem dénkaane sa marché la ay nit ñu ñëw jënd ko ci lu seer ngir kooka mooy mën koo jënd ci yow ngir yaakaar ne li ko kii jëndee loola la ko nit ñi war a mën a jëndee, te fekk na yéen a déggoo. Nit ñi yemuñu ci naxante googu ak lekkante ak worante, te ñu di ay jullit di ay mbokk, te suñu borom tere leen ko. Ñu boole ci ay pexe, boole ci lu ñu tuddee ñàkk ngor, mooy nga rabal, nga lebal nit ki kilo suukar mu fay la kilo kaani. Lu baax lu neex nga ko lebal mu fay la lu bon, fàtte na la nga ko defaloon démb. Du wëllëre, jullit dafay am wëllëre. Yooyu yëpp fekk na nit ki du xalaat xisaab boobu ma waxoon ne mooy bis ba mu taxawee ci kanamu balaas ya yi ñuy peese yëpp, nga xam ne borom xàq yëpp ci la ñuy taxaw di la fayu. Te yooyu yëpp mbugale ci tegu, te mbugal mi léeg-léeg mu tàmbali ci àdduna bala nuy àgg ci àllaaxira. Bari na loo gis mu dal nit te am na lu ko jiitu woon loo xam ne moo ko waral te xamuñu ko. Nit moom waajuram sax dana jëf lu bon ñu fayu ko ci doom ji te yëgu ko, fekkewu ko, defu ko. Bu ngeen yëree Silkul Jawahir, Sëñ Tuba radiallahu taala anhu nettali na ci xissa boobu yonte Yàlla Muusa doy waar, ngeen xam ne xaq yi lu mat a wattu la, jubit lu mat a jàng la, ndax daf koo jërul, daf koo jërul. Yow lii ngay jubadi ba am ko, xamuloo da nga ko lekk wala déet, xamuloo tey ci ngoon nga fiy jóge, xamuloo ëllëg. Mën nga fee bañ a jóge sax tam bañ laa jëriñ, te wóor na la ne it sukuraat da nga ci am tiit moo xam ne soo yëgoon doo ko def. Bu keroogee ba nga xam ne roox ngi tàmbalee génn ci yaram, foofu la la àdduna yi soofe. Bu foofa àdduna gën a soof lu mu doon luy soof ci képp ku ko gënoon a bëgg. Ni ñu koy faral di waxee rek, ki gën a bëgg àdduna moom la génnam àdduna di gën a metti. Masalan béréb bi ñu la fiy jëlee te doo yóbbaale dara, ki fi bàyyi 10,000, ki fi bàyyi million ko gën a am naqar, ki fi bàyyi million, ki fi bàyyi milliard ko gën a am naqar. Naka noonu xàq itam ñi di la ko sëf, ki yenu 10 kilo, ki yenu 20 kilo ko gën a diis, kooku itam ki yenu 50 kilo ko gën a diis. Seytaane ngem kañaan dugg ko, bañ ko sujjóotloo ci aadama mu bañ, ba suñu borom alak ko, mu gën a suufe ci mbindeef yi, gën cee yées, gën cee bon. Mu añaan nag ne kii nga xam ne moo tax nga def ma ni ay sëtam danaa leen yóbbu safara. Seytaane nag moom ci boppam sax jëmm yu baree baree bari la, ndax ni nga ko waxee, waxtu wu nekk day sëy, waxtu wu nekk day jur ay junniy junniy doom, ba noppi day dugg ci biir nit ñi, nit ka di jëf-jëfi seytaane, di wax waxi seytaane, fu mu fekkee lu baax jéem koo yàq, lu baax lu ànd jéem caa dugal loo xam ne daf koy yàq. Nga xam ne kooku seytaane ni ci biiram, seytaane ngi ci làmmiñ yi ñennat, nekk ci xol yi ñennat, nekk ci xel yi ñennat.
Léegi kon xam nañ ne ñëw nañu fii ci àdduna ngir jàng, bu ëllëgee nu tari, ku ci mokkal noppalu, ku mokkalul sonn. Xaq yi bari na, tege yi bari na, loolu lépp di lu ñu war a seet ba mu wóor. Tax na kenn baal ma, man wolof laa, waaye wolof li tubaab di wax léeg-léeg sale sa ndaam en famille, dafa bari ñu woyof bopp lool lool lool. Wolof dafa bari ñu woyof bopp lool, daanaka luñ gis rek toppandoo ko, te dañuy fàtte. Ñu am xel lañu, ñu am fit, bari pexe, waaye woyof bopp. Lu ñaar nit ñett def rek ñëpp ànd ci, fu nit dem ñëpp jëm ko, lu nit woyofal ñëpp woyofal ko ba mu doy waar. Ba nga xam ne sax léeg-léeg da ngay def jëf ju rafet, ay nit fekk ko ne xanaa yow doo wolof, kenn mësu koo dégg. Da ngay gis koo xam ne day fexe ci ay pexe rek ba nangu këru jàmbur, wala mu jaay kër gi nangami nit ci ay pexem rek, wala nga jëloo nit di buub sa ay mbalit bu ko tuur ci këram, wala say salte. Yooyu yëpp ci àq yi dëkkandoo lu foor a foor la. Ak njort lu ñaaw, nit ki romb la nga ne sàllaaw ci jaayukaayu sàngara bi la jëm, wala añaane nit ku Yàlla xéewal, wala nit ku Yàlla yëkkati, wala nit ku Yàlla defal lu mu la defalul te xamuloo yow it tax ndax Yàlla defal na la leneen lu nëbb lu mu amul wala déet. Te jullit kat du kenn lu dul ki nga xam ne jullit ñi mucc nañ ci lamiñam, mucc ci loxoom, dóorul kenn, xasul kenn, fabul alali kenn, ŋàññul kenn, maanaam lamiñam yi tooñu ci kenn, loxoom yi tooñu ci kenn, kooku nee ñu mooy jullit. Kon jëflanteeg, bala nu àgg fi nu laal tuuti ci jëflante bi, jëflanteeg nit ñi, rafet jikko, nee ñu jikko ju rafet moo gën a diis ca balance yi amul xem bu ñuy peese. Jikko ju rafet, yërmande ca la ak maandu. Rafet jikko moom lu am am solo la. Yarute ak teggin lu diis ca balance la, luy tax nit raw ay moromam yu bari la. Yar ak teggin nag da nga koy mboolem bindee fi, mboolem lu Yàlla sàkk rek nga wane ca yar ak teggin ak sutura. Xam ci nit ayib nga nëbb ko, suñu borom dana la suturaal yawmal xiyaam. Ndax li ñuy wax al muruatu mooy ñaare sulu si diine. Te teggin kat dana àggale nit ci Yàlla. Doomu aadama yi nag réere nañu lool xëy na makaarimul axlaaq, mooy jikko yu rafet yi ak teggin, waaye ak bëgg mooy nit ci lu bari. Bu fekkente nag lépp li ngay def am nga ci yéene, yéene ju rafet, lépp loo jëf rek jaamu Yàlla la. Dëgg nag lu weex la, dégg ko dafay metti, du neex, waaye ki feebar moom garab gi ñu koy jox, wex gi mu wex, bu ko muñee dana wér, waaye bu nanguwul a naan garab gu wex, nanguwul ñu jam ko pikiir, wéram Yàllaa ko amee. Buñ ne nag mboolem cër yi suñu borom bind ci doomu aadama, lamiñ yi ci gën a bon, moo ci gën a mën a dugal nit fu bon. Waxuñu ngiñ ci lu dul dëgg, wala wax lu amul, wala ngàññi nit, wala boole nit mu am lu muy nëbb nga dem waxi ko ñee, wala rambaaj, wala yàq diggante, waaye wax lu sa yoon newul rek, rawatina yooyu ñu waxoon, waaye wax lu sa yoon newul rek dara yeesu ko. Ba tey sànq jamono bokk na ci liy alak nit ñi, nit ñi tubaab yi wax perte de temps. Jullit moom waru la sànq jamonoom, ndax dégg ngeen ñu ko sëñ Tuubaa waxe ci téere bi, nee na gépp noo gu dem dellu si, jamono boobu ngay dund ci diggante demu ko noo gi ak dellu si gi, ndàmb la loo xam ne mën nga ci jënd loo xam ne xëymaam amul àpp. Kon bu fekkente ne dangaa passé temps boobu ci jaamoo Yàlla, perte la, rawatina nag boo ko passé ci ak moy. Wattu jaam ñi bokk na ci tax benn jigéen boo xam ne dafa mënoon a julli lool, mën a woor lool, du tàggu kurusam, di sikkar, di tudd Yàlla. Bi ñu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu bëgg ci lool, bëgg koo gis.
Biñ ko ne nag waaye nag ku ñaaw lamiñ la de, dafay lor ñi mu dëkkal ci aw lamiñam, mu ne kooka day amul benn yiw ëllëg, nitu safara la. Wal iyaadu billahi. Bala nuy àgg ci waxtaanu sëñ bi ak biir tasawuf, nu laal tuuti ci yi gën a mat a wattandiko, li nga xam ne mooy tax nit ki bu fi génn ci àdduna génne fi génnin woo xam ne gënul, yu mat a wattandikoo ngoog. Lu ko waral mooy sobental diine, mooy waxtu nga xam ne ruux gaa ngi génn ci nit ki, mu am sikk, am sikk ci li mu gëmoon, daan waxtaane li koy waral, wala mu weddi li mu gëmoon, daan wax soppiku nga xam ne moom la xol gaaw a soppiku ci yi boroom di dajeel ak yi muy gis ak li muy wax ak yi muy fekkee ci àdduna bi, ba nga xam ne xol diggante fi nit ki desee ay minute ngir génn àdduna, diggante bi xol mën na fee walbatiku ba mel ne du keneen, ba mel ne keneen. Misaal nañ ko ay yoon ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan nettali. Xasmaan benn waay la woon ci Madina, bi ñu nekkee ci xare bi Badar, bokk na ci ñi ëpp ñu ñu rey, mook Ali ibn Abi Talib bokk na ci ñi ëpp lu ñu rey ci yéefar yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku bëgg gis ku dem, kuy dem safara na xool kii Xasmaan. Xasa bi wax nañ ko ay yoon, soxla mu ci ñu koy sottal. Yooyu nga xam ne nag kon yàllaahu yaa muqallibal qulubi qallib qulubana anil uyubi, ki nga xam ne dafa xam Yàlla, xam soppandiku suñu borom tabaraka wa taala, xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam li mu wax ne qalbul mumini bayna asbaayni min asaabi rahmaani, xolu jullit dafa nekk ci diggante ñaari baaraami suñu borom. Suñu borom turam yi bari na, waaye Rahmaan la wax, min asaabi Rahmaan. Lu tax mu ne Rahmaan, waxul rahim, waxul leneen? Rahmaan mooy tur wi mu làmboo jëflante jaam ñi ci àdduna, tur bi nga xam ne ci lay séddale yërmandeem ji ci àdduna, nga xam ne xàmmewu ci jullit ak yéefar ak dara. Wërsëg bi bu koy séddale xàmmeewul tubaab ak tukkulóor ak naar ak wolof ak bambara. Rahmaan jooju nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne inna Allah tabaraka wa taala xalaqa aadama ala surati Rahman, ci benn riwaaya bi, beneen bi ne ala suratihi, daan ci àgg ci kanam. Suñu borom diggante ñaari baaraamam la xolub aji gëm nekk, mooy wëlbati gi mu koy wëlbati ci saa su nekk, te xamagoo yow fu mu koy wëlbati jëme, ndax ci fa gën la koy wëlbati jëme wala feneen. Way xam Yàlla ñi ñoom loolu tiital leen tiit goo xam ne buñ leen digoon àjjana 10,000 yoon itam, bu ñu janloog secret boobu suñu borom di wëlbatee xol yi rek, day mel ni musuñu leen a dig lu dul safara. Moo tax ku la gën a jege Yàlla, gën laa xam Yàlla, gën laa ragal Yàlla, gën laa tiit. Dëgg la, ci jamonoy talwiin daañu do am jamono yoo xam ne avec suñu borom gi ak yërmandeem ji rek la ñuy jàkkaar lool ak lim leen di dig ci pays boobu. Léeg-léeg mu wëlbatiku moo ñoom it ba ngay àgg ci tamkiin, léeg-léeg mu wër jëmale la ci nga ragal ko rek, kattanam gi ak sañ-sañam bi ak dogalam yi nga xam ne kenn xamul dam koy doxale, te yéemul dara, xeebul dara. Bu fekkente ne jaam bi bi mu demee la qadarullah wala sama ba bëgg a toll ci sukuraat, xolam wëlbatiku ne ci sababu jëf ju mu jëfoon ju ñaaw, sikk daal di dugg ci xolam ci li ko yoon xamal, ruuga génn ci diggante boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne yuhsharul maru ala ma maata alayhi, te melo wi mu deewee rek buy dekki moom lay dekkiwaale. Bu fekkee ne deewaale na sikk soosu, am na yu tuuti yu ko mën a xettali ci diggante boobu, xëy na daanu ko wax. Bi ko gën a garaaw nag mooy weddi. Kii dafa sikkoon rek, léegi nag mu dem ba nga xam ne dafa weddi ci diggante boobu. Diggante boobu nag amatul jeneen jëf ju mu war a jëf ba mu far loolu, ndax cër yi yàqu na, ndax dee dikk na, xol bi itam mënatu ko wëlbati ndax amatul kàttan ci lenn. Waaye nag su fekkente ne nit la Ku gëmoon daan jëf jëf ju bari, leeri jëf yooyu mën na gilli dal di muur sikk soosu. Waaye yooyu yëpp bu ci nekk dafa am sabab. Fekk na nag ngëm waxoon nañ ne day dolliku di wàññiku. Wàññiku ngëm ñaar la: wàññiku ci jëmm ji ak yokku ci jëmm ji, ak wàññiku ngir melaw jamono ak yokku ngir melaw jamono. Nit ki dana néewal ay jëfam ba ngëmam wàññiku. Nit ki dana àgg ci jamono boo xam ne ngëm ci boppam, cër bi Yàlla tibb ci ngëm xëpp ko ci jamono, day wàññiku, day manqué. Loolu lu koy wàññi, lu koy waral, melaw jaam ñi. Wàññiku ngëm googu nit ki mi ngi koy xamee ci am na yu mu daan gëm, léegi jàppe na ko ay caaxaan, ba mujj lam gënoon a gëm mu di si am sikk sàkka, wala mu di ko seetaat ba xam na mu demee, wala lii ñi ngi koy wax rek ndax dëgg la wala déet. Foofu sikka ngi tàmbalee dugg tuuti nit ki. Mën na yokk ba lépp lu nit ki xamul bëgg ko weddi ne amul, ndax moom xamu ko rek wala duggul boppam, du ne man de xaw ma ko, wala man de lii duggul sama bopp, wala mu di ko laaj, daf koy weddi, ndax daf ciy daal di am fit boo xam ne mooy tax mu ñemee weddi, te leer na ko ne xelam moomu peegul li Yàlla def lépp, te moom it li ñuy wax maarifatu billah amu ko. Alquran: wa mina naasi man yujaadilu fillahi bi xayri ilmin wala hudan wala kitaabin muniirin. Di werante nag ci Yàlla ak di weddi te du ci loo xam ne teguloo ko ci xam-xam, teguloo ko ci jub, teguloo ko ci téere bu leer. Ndax ngëm moom bil xay bi rek la mën a nekk, kumpa. Ndax buñ dee wax al imaanu bil xay bi, kumpa mooy loo xamul, loo xamul. Ki la gën a nangu kumpa rek mooy ki la gën a dëgër ngëm. Ndax ngëm gi dëgër day taxaw taxawaay bopp mel ne bu fekkonte ne dañu ne la ñett gën a bari 10, doo ca gëm dara. Ni nga gëmee ne 10 gën a bari ñett, noonu nga koy gëmee rek, ba nga xam ne adduna bépp buñ àndandoo woon bëgg a dugal ci sa bopp ne la ñett gën a bari 10, doo ko nangu mukk. Noonu la ngëm demee. Ngëm nag kon li koy dëgëral mooy jëf ji rafet ak jaamu Yàlla ak saxooturu Yàlla ak ziyaare nit ku baax ak waxtaani suñu borom, fu ñuy waxtaani mbiri suñu borom. Am na sax ñuy wax ne ci ñii di ngat sëriñ si, ma dégg ku am ku ma nettali ne ma am na ku ne sëriñ si sax bëgguñu nit ñi jàng alxuraan, ndax buñ jàngoon alxuraan ba xam ko dootuñu leen topp. Ma ne ah, la ilaha illallah, sëriñ si du ñoo jàngale alxuraan, sëriñ si kay ñooy jàngale alxuraan. Ana ko mën a xam alxuraan te sëriñ si jàngalu la ko? Sëriñ si kay ñoo jàngal ba nit ñi xam. Ñooñu kay bëgg, dañoo bëggoon ñëpp jàng alxuraan ngir ñëpp mucc. Ndax li koy tegtale, sëriñ bu mag bu mu ci doon, ñële wër ñëpp ay ulama lañu, ay aalim yoo xam ne kenn mun leen a sut, jot nañu, àgg nañ ca njobaxtan la ma noppi, xam-xam bépp ñu teg ko fee topp la, ndax xam ne am na leneen, leneen a ngi fi. Boo demee nag ba gëmatoo leneen lool, xam-xam bii ci kaw rek nga gëm, sa ngëm wàññiku na bu metti, te day gën a wàññiku, di gën a wàññiku ba ba ngay weddi boo guddee fan. Ñu gis ñoom koo xam ne jigéen la, jàng na arab, mu jàng alxuraan ba gis ci aaya jox ma walla lii nag daal Yàlla waru ko woon a wax. Mas ngeen a dégg lii? Kenn mës koo dégg. Loolu lépp réer la, ndax jàngu arabum kese moom dana wacc nit, ndax da ngay defee ne xam nga dara te xamagoo dara. Arab moom langue la rek, moom yeneen langue yi ñooyam. Alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak l'islam mooy li am solo. Di diine l'islam ci boppam dañ koy jàng, dañuy jàng tawxiid, jàng fiq, jàng tasawuf, mooy tax a xam. Waaw, bu fekkente ne doomu aadama bi dafa am ay jaar-jaar yu koy dimbali, jaar-jaar yoo xam ne ku ca jaar da nga yu bari, da nga sa réer dana ca dañ, yi nga xam ne réere ko day alak nit yépp da nga ko xam. Da nga am yar, da nga am teggin, da nga am loo ragalit doo ñeme. Waaye foo fekk ku ñeme nga xam ne amul dara lu muy wormaal, bu wootee xam-xamit xamul dara. Moo tax yar am solo. Li ñuy wax tërbiya, moo xam ci bi ngay ndaw Lañ la jaarale ci ay jaar-jaar, xamal la diine, jàngal la alquran, wan la li ci sa kanam, tiital la ba nga ragal Yàlla, dootu dañ mukk. Waaye bu fekkee ne jaaruloo fa, sa xel kese nga bëgg a wéyee, da ngay dëkk ci réer. Kon ñu ne moo tax ñu ne xaleel bu fekkee ne yar nañ ko wala jaaral nañ ko ci yenn jaar-jaar yi, dana texe àdduna ak àllaaxira. Waaye bu fekkee ne dañ ko bàyyi rek, néew na bu mu texee de, ndax lu ci gën a bari, rawatina meloy jamono yi muy dajeel. Daanaa di wax ne docteur yi ci seen bopp léegi ñoo feebar, maanaam ñi waroon a dindi jàngoro yi réer nit ñi ñoo réer. Bu fekkee nag docteur yi feebar nañu, ana kuy faj? Kon yàqu jamono moo àgg foofu. Daanañu wax mujjug jamono yi ñu ci waxoon yu bari la, yépp dikk na, xadis yu bari rot na ci, nga xam ne yii xiir nit ñi ci loo xam ne day sa bànneex daf koy bëgg. Léegi la gën a bari, léegi la gën a yomb, léegi la gën a naqaree mucc. Boo ko dee xalaat rek, boo amee koy àndal te du wattandiku, fokk nga dugg ca. Yi yàq nit bari na, liberté yi bari na, kenn nangutu la am kilifa, kenn ku nekk yaa moom sa bopp, da ngay bàkkoo liberté boobu. Jàpp nañ liberté muy li nga xam ne moo gën, bañ ne nit ku amul liberté amul dara. Fekk na liberté moom am na fu mu yem, liberté am na fu mu yem, ndax bu ëppee rek yàqu ñëw, yàqu bu mag a mag a mag dal di ñëw. Te dund gi dafa gàtt, te nit ki dañ néew mu dabaatal, bu fekkee dund na ci ak réer lu yàgg, pour mu dabaatal ko dana jafe. Alquran yowmal xiyaam, dañu ne ñaari yowmal xiyaam, ni ko sëñ bi waxee rek, idil qiyaamatu qiyaamataani soxra maat kulli ma. Waxoon nañu ne ay étape la, ay maraaxil yowmal xiyaam. Waxoon nañu ne ëf bufte bu njëkk bi, ëf bufte bu njëkk bi mooy metti metti googu nga xam ne ci lañ waxee ne kenn du tal kenn, ba ñi nga xam ne xamuñu ñu dal di bëgg wane ne doomu aadama yi, maanaam sëriñ si, kenn mënu la jëriñ kenn ëllëg, kenn mënul ramu ëllëg, ndax kenn ku nekk tiit nga ba boo séenee kenn daw. Xamuñu ne loola bokkul ak jamonoy ramu ja, te loolu ñëpp duñ ko fekkee. Ñi nga xam ne tukkitel saa moo leen fi fekk, ñoo loola ñoo koy fekkee. Waaye ñi mu fekkoon ñu faatu, ñooñu kay dañuy nekk ëffuk ñaareel ba nga xam ne ci la ñuy naan paleti ci seen bàmmeel, fëgg seen bopp, tudd Yàlla, dal di jublu place pang ba. Ñooñu ñooy fekke, ñooñu duñu fekk lële ñoom. Waaye nag taxawaay ba moom ñëpp a koy fekke, rammuma ñëpp a koy fekke. Waaye foofu it alquran ak xadis xamal nañu lu bari ci ne nit ñi yemuñu, sore nañu fa, sore nañu lool ay melo loo xam ne lii dana dàq rammu. Kenn mënu koo jële fenn ci waxi alquran wala ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ci waxi kenn. Ku weddi rammu it weddi nga alquran, weddi nga xadis, ndax alquran ak xadis bu ci nekk saxal na it rammu. Am na benn waaye bu ñëwoon di ma laaj: waaw, rammu moom noo ko mën a déggee? Ma ne ko xanaa rammu mooy tinu bàyyi ñu bàyyi. Mu ne man rammu ni ma ko mën a déggee mooy jàngal nga ko, wan ko yoon wi ba mu topp ci, loolu mooy rammu. Ma ne ko ah, bu fekkee ne loolu mooy rammu, kon Seydina Jibril moo rammu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax alquran yëpp moo ko ko jàngal. Mu ne keneen ne waaw, da ngeen ne nit mënu la jëriñ moroom, nit jëfam rekk ko mën a jëriñ. Ne waaw. Mu ne da ngeen ne laaj yi ne Sidina Xadir ci bi nga xamee ne dikk na ca dëkk boobee te ñaan ndox mayuñu ko, kenn dalalu ko, mu ànd ak yonent Yàlla Muusa ba muy dem te yëkkati tàppaat ba, te tàppaat ba alal ja ca nekkoon la bañ mu réer, moo tax mu yëkkati ko. Alal ja ki ko moomoon ñaari xale lañu ñu ndaw yoo xam ne seen baay dafa nekkoon nitu Yàlla ku baax. Seen baay li mu nekkoon nitu Yàlla ku baax moo waral mu bañ doomam yooyu ñàkk seen alal ji. Mu ne loolu itam nu mu gëmuñu ko, ndax danoo jàpp ne doom ci jëfi baay bi la. Mu ne ko ah, doom bu dee ci jëfi baay bi, kon yonent yi seen baay leen gën jëf. Kon Asara mi bàyyi Ibrahima, kon Ibrahima jëfi Asara, Asara gën kon Ibrahima ak yonent yëpp. Yonent yëpp kon seen baay leen gën jëf. Bu dee doom da ngeen wax ne jëfi baay bi mënu ci, waaye tegu ca dara de.
Waaye nag bu fekkente ne doomu aadama bi dafa tooñ boppam ci xuus gi mu xuus ci mbiri àdduna ba fàtte ëllëg, du fàttali mukk dee, du itteewoo mbiri diine, bis dana ñëw. Ndax àdduna ni ñu ko waxee woon rek ne jëriñul dara, amul benn solo su day wore. Waaye nag bu fekkente ne doomu aadama bi dafa tooñ boppam ci xuus gi mu xuus ci mbiri àdduna ba fàtte ëllëg, du fàttali mukk dee, du itteewoo mbiri diine, bis dana ñëw. Ndax àdduna ni ñu ko waxee woon rek ne jëriñul dara, amul benn solo su day wore. Nit ki lii tax bakkanam ak seytaane di ko war, inna wa'dallahi haqqun fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Nit ki bakkanam day dox digganteem ak boppam, maanaam nit ñi day dox digganteem ak boppam, bakkanam day dox digganteem ak Yàlla. Bu fekkente ne seetlu na ne cër yi dañuy jëfe leneen lu bokkul ak li ñu santaane ba not ko ba ëpp ko doole, dootu mën a jëriñu ci julli. Bànneexi julli bànneexi leeri julli dootu dugg mukk ci xolam. Da nga gis kuy julli koo xam ne cër yi rek ay julli ci zahir, cër yi rek, cër yi banku, yi sëgg, yi siggi, yi këppu, dellu si, loolu dong. Xolam julliwul, xelam julliwul, ruuxam julliwul. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit dana julli ba noppi te duñ ko bindal genn wàll ga, duñ ko bindal sax sulus ba, duñ ko bindal sax wa ila axirihi. Julli ki nga xam ne day julli, cër yi julli te ci zahir rek lay julli, mooy yëngu bi ñuy gis muy yëngu, sëgg ak sigg bi ak këpp ba, kooku mooy ki nga xam ne cër yi rek ay julli ci zahir. Ki nga xam ne day julli xelam di julli mooy ki nga xam ne li muy wax xelam a ngi ci, bu mu juum, ñaata rakka la am, fu mu war a tooge, xelam a ngi julli. Ki xolam di julli mooy ki nga xam ne teewlu na ne mu ngi taxaw ci kanamu Yàlla, Yàlla janlug léppam, kooku mu ngi julli julli goo xam ne li ci manqué tuuti la. Ki nga xam ne ruuxam a ngi julli mooy ki nga xam ne leeru julli dugg na ci yaramam ba muur benn peppu yaram bu ci nekk, peppu yaramam bu ci nekk leeru julli dugg na ko, nga xam ne xolam mooy julli ak ruuxam, ruuxam di julli julli goo xam ne amul fenn fu ko jagoo ci yaramam walis fi ci des. Lamiñ bi nga xam ne mooy jàng alquran ji ëppale wu ci baaraami tànkam yi, ndax tiit gi mu tiit ci kanamu Yàlla, ndax màggug Yàlla gi nga xam ne moom lay yëg, cëram yépp a koy yëg ba nga xam ne mboolem pepp yaramam yëg na ko. Kooku mooy ki nga xam ne bu jullee ñaari rakka, keneen ku melul ne moom julli junni rakka, moom mu gën le ko, mu ëppale ko poids bu ñu ko peesee. Li nga xam ne nag mooy dimbali nit ki ci àgg foofu mooy bàyyi àdduna. Àdduna nag mooy lan? Lépp loo xam ne du la topp ba bàmmeel, boole mooy àdduna, ci àdduna la bokk. Kon li lay topp bàmmeel ak li nga xam ne boo dekkee yaale mu di melo wéyaale ak tuyaaba ju ñuy peese ëllëg ak looy fekk ci àjjana moo bokkul ci àdduna ci li ngay jëf. Waaye lépp lu la dul topp ba bàmmeel rek boole nañ ko ci àdduna. Li nga xam ne nag du la topp ci bàmmeel waaye yaa ngi koy jëfandikoo ngir mën a topp Yàlla, loola ba tey bokkul ci àdduna, loola ba tey ak jaamu Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon Muaaz bi ñu koy yónni muy àtte foofu, bu fekkee ne ragal nga Yàlla dëgg tuuti ci jëf doy la. Masalan kon ki ma misaaloon léegi, ñaari rakkaam yooyu rek nga xam ne moo ëpp doole jullit mbooleem mbindeef yi, buñ ci génnee saxaaba yi, génne ci malaayka yi ak yonent yi taxul ñuy wax, génne ci xutbul xaws yi ak siddiqoona yi, buñ leen ci génnee, jaam yi ci des ñëpp li ñu julli, li ñu jaamu Yàlla lépp, ñaari rakkaam yooyu ko ëpp doole. Loolu moo tax benn doomu aadama ay millions yi millions yi nit mën koo topp, mu añal leen yowmal xiyaam ba mu des te mu mel ne dara wàññikuwul ci moom. Ndax benn pepp zarra bu jóge ci biir xóotaayu xol ci ngëm moo ëpp doole julli 100 rakka ci naafila. Loolu moo tax ñu ne nawmul aalimi ibadatun, jaamu Yàlla aji xam, jaamu nelaw yi, nelaw yi aji xam jaamu Yàlla la. Nelaw yi nag aji xam ji jan la, du ca génne ki nga xam ne kat xam na na muy jëfe rek, Maanaam ki xam ne jàng na fiq ba xam na muy jullee, xam na muy woore, xam ne farata yi ak sunna yooyu, déedéet. Xam gi mooy xam Yàlla dëgg, ba xam Yàlla gi nekk ci yow ba nga yëg ko, yëg goo xam ne foo wëlbati ko di ko yëg. Kooku bu dee nelaw it, gis ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xolam mësula nelaw, bu ay cëram, ay bëtam di nelaw it, xolam du nelaw. Am na ci awliya yi ñoo xam ne nee ñu guddig altine seen xol du nelaw, guddig altine ñii, guddig altine, guddig ajuma seen xol di nelaw, ñii mboolem bisi semaine bi seen xol du nelaw. Te ngeen sëñ Moussa Ka di wax sëñ bi naan bu bët yey nelaw it roog a dem aras moom xanaa war na buraax mbaa mu war ci xay zoom. Moo tax ñu ne jekkiyaaleeg boroom xam-xam yu mag yi nga xam ne seen wax day dugg ci sa xol ba am lu mu ca def, moo gën naafila yi, gën sikkar yi, sikkar turu Yàlla yi. Ndax jekkaale ñoom dana tax nga toll foo xam ne jaamu ak moy lépp daf lay delloo ci Yàlla. Ndax boo moyee da ngay tiit dellu ci Yàlla, boo jaamoo dégg gi nga dégg maanaam jaamu gi, xam gi nga ko xam, daf lay gën a jegeel Yàlla. Mooy nan la lay gën a jegeel Yàlla? Tiit gi ngay tiit ndax xam gi nga xam Yàlla ak li nga def ni mu rëyee ak li ci mën a juddoo te xamuloo suñu borom lu tax mu nattoo la lii, ndax bëgg laa dugal safara la wala déet. Tiit googu ngay tiit moom la sëñ Tuubaa di wax ne fa kullu zanbin wa balaayin afdalu min izzi rushdin wa salaahin yaxsulu. Tedd nga gi nga am ci jaamu Yàlla, torox gi nga torox ngir bàkkaar boo defee ko ëpp doole, moo ko gën ci Yàlla. Bu fekkee nag jekkaaleeg ñooñu dana tax bàkkaar di la delloo ci Yàlla ni la jaamu Yàlla di. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon nit dana def benn bàkkaar, bàkkaar bi yóbbu ko àjjana. Ñu ne ko yow yonentu Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam, ana loolu na mu amee? Mu ne nit ki dafa def bàkkaar ba noppi tiit, ful ay jaamu Yàlla am lu ne mu def ko ci jaamu Yàlla, tiit ragal Yàlla ngir xalaat ne dana dem safara, ba ay jëfam yokku yokku gu ko xettali ba ëllëg mu mucc. Si Limaamul Buxaari yi dafa nettali loo xam ne ci Abu Hurayrata la ko jële. Suñu borom tabaraka wa taala ci xadiisul qudsi ne man aada waliyan min awliyaa faqad aadantuhu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi wala yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafil hatta uhibbahu fa idaa ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allazi yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha ila axirihi. Xadis bi ñu waxoon léegi ne inna Allaha tabaraka wa taala xalaqa aadama ala suratihi wala ala surati Rahman. Suñ boroom dafa bind aadama ci melow boppam. Loolu lu xóot la, lu aajowoo gës la, lu aajowoo jeqi la, lu aajowoo xam la, ndax pas-pas dafa nekk ci biir te suñu boroom dafa juróowul ak dara, xàlmeewul ak dara. Aadama suñu boroom daf ko bind mu nekk yonent ba noppi nekk xalifa. Nga ne am na yonent yu nekk xalifa ak yonent yoo xam ne nekkuñu xalifa. Xalifa mooy lan? Mooy wuutu suñu boroom azza wa jalla, niroowul ak mbindeef lenn ba lenn jeex, niroowul ak mbindeef dara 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 dara, niroowul ak lenn lu nit di xalaat ci xel. Amul wenn melo wu ko nit mën a jox koo xam ne dana dëppoog meloom. Waaw, kon bu sallallahu alayhi wa sallam ne inna Allaha tabaraka wa taala xalaqa aadama ala suratihi, suñ boroom dafa bind aadama ci meloom moom suñ boroom, dana doon lu xóot lu mat a seetaat lan la jublu ak wuute gi suñ boroom wuuteeg mbindeef yi, muy weesu dayo bu wuutu ak aadama ak nit ñépp. Kon Ñu bind leen ci melow suñu borom, ñaar yooyu nag mu mën a ànde. Suñu borom ba mu bindee aadama indi ko ci kaw suuf, daf koo def muy xalifaam. Xalifa mooy lan? Sa xalifa mooy ki la wuutu fi béréb. Lépp loo xam ne aajo woona ci suuf, ki fi wuutu Yàlla day yilif loola ni ko Yàlla yilife. Du doon ni ko Yàlla yilife ndax Yàlla moo ko yilif loola, waaye dana mel ne dénk na ko kilifteef gi. Dénk googu suñu borom di dénk mbindeef kilifteefu li ne ci àdduna lépp, li ne ci kaw suuf lépp ak li ne ci asamaan, dafa am lu ko waral. Benn ci bindin wuñ ko bind, dajale lépp, lépp luy rëms mu boole ko ci moom ba mu mat, mu jox ko baat boo xam ne mooy sottal lépp. Baat bi mooy baatu kun. Moo tax ñi xamul tasawuf dañ naan kun Yàlla rek ko jagoo. Kun mooy lan? Mooy nekkal. Bëgg dara am nga ne ko kun, maanaam nekkal, loola dal di nekk, amal, loola am. Mu ne kun ni Yàlla rek ko jagoo ndax ñàkk a xam. Li ñàkk xam gi sharia daf nu xamal ne jullit dafa war a melowoo melo suñu borom yépp ba mu des rëy, kibriyaa u rek. Melo suñu borom yi bu nu jàngee alquran gis inna Allaha samiun basirun nag, latifu nag, rahimu nag yépp, te melo yooyu yépp it doomu aadama melowoo na ko. Buñ ne inna Allaha samiun basirun, suñu borom ne muy bind doomu aadama nu natt ko, nabtalihi fa jaalnaahu samian basiran. Bokk googu ñu bokk ci tur yooyu le tekkiwul ne ñooyam. Kon ku ni suñu borom ji ak ku ni doomu aadama ji ni ñu wuutee mu ngi mel ne rek samian basiran ni suñu borom ji ak samian basiran ni doomu aadama bi. Waaye nag nit ki li tolloog ak déggam ak gisam, samian basiranam, dana ci gis li mu aajowoo lépp, lu mu bëgg a gis xool gis ko, lu mu bëgg a dégg dégg ko. Naka noonu kun ji ñu ko jox itam, lépp lu mu bëgg loolu am, bu ne kun loola am, moom ma ñu ko jox. Gis ngeen ñu mel ne Sëñ Tuubaa ak yeneen Cheikh Abdul Qadir Jilaani fi wax ne wa amri bi amrillahi in qultu kun yakun wa kullun bi amrillahi fahkum bi qudrati. Sama ndigal mooy ndigalal Yàlla, bu ma nee dara nekkal loola nekk. Ñépp nag ndigalal Yàlla, maanaam sama ndigal ak ndigalal Yàlla yépp di boole di ndigalal Yàlla. Wa kullun bi amrillahi fahkum bi qudrati, kon attel sama kàttan, maa am kàttan. Keneen koo xam ne itam dikk nga suñu borom jox la kun jooju nga wuutu suñu borom ci àdduna bi, ñu dénk la kun, loo bëgg mu am mu am. Ñi ko umpale, seen umpale googu ñu ko ñàkk a xam wàññiwul dara ci am gi mu am.